Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert la ñuy wax ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Lamine Diadhiou. Lamine Diadhiou nekk joueur Casa Sports, nga xamante ni gis nañu ne ren ngan di saison la def ak club boobule. Jamono bi ñoom ñoo gañ sax li nga xamante ni mooy championnat bi. Lamine Diadhiou boobu kay di xibaar yaa ngi biral ne jamono bi am na club yu koy topp de fii ci Afrique ak ca bitim réew, muy ci Europe. Am na ay club yoo xam ne ñu ngi koy topp gannaaw saison bu rëy boo xam ne def na ko Casa Sports. Ñu ràññee ko jamono bi mu nekk joueur boo xamante ni bokk na ci ñi gën a am bës gannaaw boo xamante ni Casa Sports gagné nañu championnat bi. Voilà, mu def ngan di saison moom Lamine Diadhiou, nekk koo xamante ni dem na sax ba ñu bari di laajte naan dañ ko war a woo ci équipe nationale bi. Waaye nag ñu fàttali leen ne Lamine Diadhiou moom ab Gambien la. Xëñ na bu fekkonte woon ne yaakaar naa ne Gambia taxaw na ngir woo ko, gaw ma ne Sénégal war nañ mën a jot ci moom. Donte ne moom ci làmmiñam dégg nañu mu ne yi nga xamante ni ñoo ay parents laal nañu Sénégal. Voilà, ay parents laal nañu Sénégal ci wàllu Casamance. Xëy na loolu mooy li nga xamante ni moo ko waroon yóbbu ci équipe nationale bi. Ak lu mën a xew, moom joué gul fenn ba fii ñuy waxee, joué gul Gambie, joué gul Sénégal, waaye daal def na loo xamante ni war na mën a tax ba ñuy dégg maam convoqué ko ci li nga xamante ni mooy équipe nationale bu Gambie, comme li nga xamante ni noonu la ñu gisee performance bi ni muy doxee. Voilà, ba jamono bi sax ñu bari ñu ngi bàyyi xel ci ne war nañ ko mën a woo ci équipe nationale bu Sénégal bi. Te moom it ci dégg naa ci yoo xamante ne bés bi ñu ko woon li nga xamante ne mooy ci équipe nationale bi it, su boobaa mën na def choix ngir jouer pour Sénégal. Kon moom ñaar yëpp a ngi ci loxoom, donte ne ab Gambien la moom kii di Lamine Diadhiou. Tax nee na moom sénégalais yi dañ ko bëgg, moom loolu la wax. Nee na sénégalais dañ ko bëgg te dañ koo jox cër, dañ ko respecté. Loolu moo tax te comme ay parents laal nañu kaas Sénégal, voilà, kon moom war na mën a jouer pour Sénégal, donte ne waxul carrément ne Sénégal lay jouer. Waaye daal loolu moom dégg nañ ko ci benn interview boo xamante ne defoon na ko ak benn télévision, moom kii di Lamine Diadhiou. Ak lu mën a xew, jamono bi saison bu rëy bi mu def ak Casa Sports tax na am na club yu koy topp. Bokk na ci club bu mel nii Simba FC. Simba FC, club bu ki nga xamante ni mooy Pape Ousmane Sakho, nekk fële ca Tanzanie, nga xamante ne jamono bi ñu ngi def li nga maam lu am solo. Pape Ousmane Sakho moom ngeen fi gis ne ki démb rek ngi wane bii boo xam ne dugal na ko, ñetti bal la dugal ci semaine bi. Club boobu nekk club bu mag boo xam ne day jouer ci compétition africaine, Coupe CAF wala Ligue des Champions. Ñoom ñoo bëgg kii di Lamine Diadhiou. Waaye Al Hilal ñoom itam bëgg nañu Lamine Diadhiou. Bu dee ci Europe, club bu mel ni Malmo nekk fële ci Suède bëgg nañu Lamine Diadhiou. Malmo, ñu fàttali leen ne ancien club bu kii di Zlatan Ibrahimovic la, jaar na fa. Malmo gis ngeen léeg-léeg sax ngeen gis ko ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi. Club bu mag la foofu la ci Suède, bëgg nañu ko. Waaye Nice gi nga xamante ni ci France la nekk ak Stade Reims di ancien club bu ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia, ñoom it bëgg nañu ki nga xamante ne mooy boy bi di Lamine Diadhiou. Voilà, kon ñaari club ca France ak ñaari club fii ci Afrique, waaye itam beneen club ca Belgique muy Bruges, Club Bruges di club bu kii di Youssoufa Badji. Bruges googu bëgg nañu boy bi nga xamante ne mooy Lamine Diadhiou. Ak lu mën a xew daal, fi mu ne nii ñu baree ngee daw ci ginnaawam. Ñu jàpp ne xëy na ren sax mën na jàpp na ci moom mu amaan na mu génn dem foofu la ci bitim réew, moo xam ci Afrique fii lay doon wala ci Europe. Waaye daal club yi yëpp bëgg nañu ko gannaaw saison bu rëy bi nga xam ne def na ko, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne nag mooy Sadio Mané, l'international sénégalais, moom diki ni ki suba ci lay def li nga xamante ne mooy visite médicale am foofu la ca Bayern Munich. Kayiti xibaar yi biral nañu ne tey ji moom lépp loo xam ne aju na ci mbirum kayit diggante Bayern ak Liverpool signé nañu ko, signé nañu kayit yëpp ba lépp mat na. Léegi Sadio Mané mooy def li nga xamante ne mooy visite médicale am suba foofu la ci Allemagne. Voilà, bu defee visite médicale am ba lépp jàll nag, ci àllarba ji ci lañ koy présenté comme joueur FC wala Bayern Munich. Voilà, comme Sadio Mané ci àllarba ji ci la ñu koy dégg maam présenté ak ñi nga xamante ni ñoo di dégg nga maam fans yu Bayern Munich ci àllarba ji. Waaye suba daal ci talaata ji moom lay def li nga xamante ne mooy visite médicale bi, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Bamba Dieng moom dafa tànn des foofu la ci Olympique de Marseille, gannaaw boo xamante ne déggoon ngeen club yu bari di ko topp ci Allemagne ak sax ca Angleterre. Club kayiti xibaar yi biral nañu ne moom dafa tànn des foofu nga xamante ne mooy ca Olympique de Marseille. Loolu nag nekk décision boo xamante ni jàpp naa ne bu baax la, ndax kat gis nañu ne am na club yu ko doon topp, donte nañu bëri bëggoon nañu mu dem ci Angleterre, waaye passé gul ndax Bamba Dieng ba tey xale la. Te Olympique de Marseille, ñu fàttali leen ne ren ji gars yi dañoo xeex ba mu qualifié ci Ligue des Champions bi, qualification directe nag, amul barrage, amul fenn fu mu war a jaar, day jouer ji Ligue des Champions. Loolu rek war na tax kii di Bamba Dieng des, voilà, mën a jouer li nga xam ne mooy Ligue des Champions, ndax saison bu nga xam ne def nañ ko daaw, ren ñu indi ay renfort, donte ne am nañu dem. Buñ góorgóorloo amaan na ñu sori ci compétition bi, te loolu dina nekk loo xam ne dina am solo lool. Amaan na sax mën na def saison bu gën a baax bi nga xam ne defoon na ko ni ki daaw. Comme ñu ngi jouer compétition yu gën a bari, match yi day gën a bari, dina gën a am chance ngir jouer match yu bari, wana gën a mën a wane li nga xamante ne mooy talaam. Loolu daal mooy li nga xam ne kii di xibaar yi biral nañu ko. Bamba Dieng, donte ne am na club yi koy topp ca bitim réew, moom dafa tànn des foofule ca Olympique de Marseille, bu ñu sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi.